Grande sœur, nuyu ko.
Ah, sa grande sœur Garmi. Kon sunu grande sœur Garmi, ñu lay nuyu bu baax. Justo création.
Mais ni mu ko waxee
bu mag bu tailleur bu mag bu Tëngéej. Justo, maa ngi lay nuyu.
Ni mu ko waxee la moo dégg ko baax, daf ko tubaab mu ne gax mi. Nuyu gax mi, gax mi.
Tribune yéene kaay.
Waa Cheikh, yaa ngi may tooñ.
Tubaab la nag.
Ça articule.
Ay boobu. Tribune yéene kaay nee na.
Waaw.
Agence nationale ba statistique ak démographie, ANSD, dañu def xayma jëm ci exportation fii ci réewum Sénégal. Waaye dañoo dellu ginnaaw ba daanu ba mbëq suuf. Sénégal wax ma la dellu ginnaaw, waaye daa daanu ba mbëq suuf. Ndax jóge nañu kon ci 825,3 milliards, teeri jee si 412,6 milliards. Xam nga ne lii feccum ginnaaw la, feccum ginnaaw la lii. Milliards yooyu nga xam ne moom la ñu nàkk, nee nañ chute la boo xam ne ni 50 % ñu delloo ko ginnaaw.
C'est grave.
Wàllum exportation daal, ñun fii lañ fi taxawee. Produits yi ñuy exporté nag bokk na ci huile brute bi, pétrole bi ak l'or monétaire, les produits pétroliers raffinés et les poissons frais de mer. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Suñu clients yi nga xam ne nag, wax fa dëgg, ñoom la suñuy produit dem seen i dëkk, moo di Mali, Suisse, Pays-Bas, Italie ba ca Chine, dinañ fa yóbbu ci li nga xam ne moom mooy suñuy produit. Tribune yéenekaay ñëw ci tolluwaayu réew mi ak nag waa Gëm sa bopp les jàmbaar. Cadre yi démb dañ doon janox taskatu xibaar yi, def càmbar.
Mais li Baal ma, balaa Gëm sa bopp, lii dafa baax nga expliquer.
saytu.
Exportation ak importation.
Importation.
Exportation mooy ñun luy jóge ci ñun Di dem bitim réew.
di dem. Waaw.
Waaye lay jóge bitim réew di ñëw ci ñun mooy importation.
Importation.
Léegi nag la ANSD wax moom mooy ñun lay jóge ci ñun tey dem Bitim réew daa nërmeeloo, daanu à l'image de dëkk bi ni mu daanoo rek.
di dem. Daanaka nag bu ñu doon yóbbu 100.
Waaw.
Fu mu nekk 50 rek la ñuy yóbbu.
Léegi conséquence mooy Recette yi day wàññi.
50.
Day wàcc.
Waaw, day waaw, nga dëgg, recette bi day wàññi.
Voilà, loolu la.
Gëm sa bopp nag, loolu la ñu def fii taxaw seetlu ci réew mi. Yaramu màggat la, foo ca laal day metti. Nee nañ un pouvoir qui préfère la mise en scène politique au résultat mesurable. Ndax dañoo gis ne nguur gi fi nekk nii, comme ñoom ni ñu ko waxee woon, mise en scène si la ñu nekk. Mbirum théâtre si la ñu nekk. Nee nañ nguur goo xam ne dafa préféré def ay théâtre am que andi résultat bu nga xam ne askan wi ñoo ngi toog si ban jaaxle, enu boolu jàmbat lu fees del di xaar solution. Waaye solution boobee France daal di xëddeen. Nee nañ pétrole bi, gaz bi nga xam ne fii lay jóge ci miim réew, suñu dirigeant yi, wax fa dëgg, waxuñu si lu leer de, waxuñu si dara ci koppar ba nga xam ne moo fay ruusee di dugg suñuy gafa. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Waa Gëm sa bopp ba tey ñu ngi ci L'évidence. Yéenekaay nee na les revendications de Gëm sa bopp, le Sénégal mérite mieux que des illusionnistes politiques. Ndax nag ñii li ñu jaayoon moo di solution ci nu mu gën a gaawee gaaw, waaye nag ba fii ñu toll nii dafa mel ni solution avec S yi France daal di xëddeen. Transparence, investissement, justice sociale, ñoom dañoo gis ne Sénégal daf ci nërmeelu ba jéggi dayo. Ñoom waa Gëm sa bopp démb seen janoo geex taskatu Dinaa ñëw ci Bart, dinaa ñëw ci Bart.
Barthélémy Dias lan la wax? Tey mooy invité grand plateau.
Invité grand plateau.
Waaw, grand plateau.
Dinaa ñëw ci Bart. Gëm sa bopp, instant boobu ñu ngay dénoncé benn un peu imposture boo xam ne nii moom la ñu jaayoon ci ab rupture. Jamono ji nga xam ne nguur gi nag spectacle la, mbir yaa ngi gën a nërmeelu. Zéro solution, nguur gi toog di seetaan wala ñu ngi nekk seen lijjanti politique 2027, 2026. Moussa Niang bu Gëm sa bopp mooy ni xamle jamono jooju kii nga xam ne moom mooy Cheikh Oumar Diagne, fii réew mi toll def na procès nguur gi de. Nee na fi fàtte xaju fi, fàtte xaju fii, ndax moom ilimaanu jëwriñ ñi kat ñoom àndoon te lépp ñoom ay acteurs lañ ca fekk nañu. Ñoom moom ci boppam Ousmane Sonko yàgg naa wax ne Ousmane kii nga xam ne mooy Macky Sall moo rey xale yi. Cheikh Oumar Diagne nee na tey loolu lay bañ ko ko waxal moom.
Waaw, mais moom it da caa àndoon ak moom tamit.
Waaw, nee na moom fekk na kay.
Waaw.
Moom nangu na de.
Loolu tamit da ngeen koy préciser aussi, waaw.
Moom nangu na de.
Jom bi amul heure.
Léegi nañ doo ko conscient na ca lañ ne woon, kon loolu yëpp la Yàlla xam doy na.
Thierno nga ne jom.
C'est ça. Mais mieux vaut tard que jamais, comme comprendre na ne léegi ca lam nekkoon.
Jom bi moom, est-ce que montre ba réerul? Le Dakar waa ñëw na ci Gëm sa bopp lay jàmbaar. Nee nañ pour waaye Diomaye ak Sonko, réquisitoire du directoire stratégique bu cadre yi Gëm sa bopp. Ñoom nag def nañu taxaw seetlu ci li nga xam ne moom mooy tolluwaayu réew mi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. En tout cas ñoom tey jii ci critique yéenekaay nee nañu ku leen di seet tey jii na dem ca ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum finance, économie ak mine ak énergie, ndax dañuy réclamer rapport Mazars bi nga xam ne moom moo soxal renégociation contrat pétrole ak gaz ak la ca tegu. Kon nag ñoom ci boppam dañoo gis ne Transparence bi nga xam ne moom lañu jaay askan wi, jub jubal jubbanti bi nga xam ne moom la ñu jaay askan wi, ñoom daxew ñu nu mel. Moo tax rapport boobee dinañ ko laaj. Fii réew mi toll, L'évidence yéenekaay yi nee na Barthélémy Dias nee na dallu Macky Sall sax, xaw ma càmmeñ bi la, xaw ma ndijoor, waaye dallu Macky Sall sax moom moo gën nguur gi fi ne. Mais Barthélémy war na wax lii. Barthélémy Dias nee na la chaussure de Macky Sall vaut mieux que ce régime. Ah waaye di nag mi ngi ñaaw nag de. Ah, mi ngi ñaaw de.
Ah.
Man après bëgg xam ndax
Xalaatam la wax rek.
Ma bëgg xam ndax càmmeñ bi la wala ndijoor bi. Loolu tam war nañ ko mën a xam.
Bu njëkk séeréer bu ñu leen daan jaay dàll, lu leen di jaayee càmmoñ bi ak ndeyjoor bokkul ne.
Ah, du bokk.
Dañ koy jaay càmmoñ bi ba pare, mooy rafet na ne nga ne ko ah, ndeyjoor bee dàq.
Moo tax Walf Quotidien ne muy Bart di waa Gëm sa bopp wala ku mu ci manti doon, Thierno Alassane Sall wala Karim wala kii nga xam ne moom mooy Macky Sall. Waa mais opposition bi seen taxawaay duñ ko xoolaat fii réew mi toll. Walf Quotidien mooy wax de, nee na opposition
Mais ñi ngi ca lañ war a nekk.
Waa ni mais nee nañ xàccindoo dóorandoo moo tax mbooloo mooy doole.
Booloo bi la ñuy wax, mais bu ñu demee ba toll ci booloo, après on verra, mais ku ci nekk taxaw na fu mu nekk nii.
Walf Quotidien kii nee na docteur Malo Kanté mii xeltukat la ci wàllum philosophie, nee na booloo dina leen jafe parce que ku nekk dafa bëgg nekk chef de l'opposition.
Waaw, le problème déggoo moom problème.
Day metti si ñoom. Nee na il faut mu am ñu bàyyi topp si ginnaaw ñenn ñi, bu ñu fekkee bëgg nañu avancer, bu fekkee bëgg nañu doxal. Yéenekaay bi foofu la dikk jëm ci li nga xam ne nag moom moo di enquête. Yéenekaay nee na fu mu nekk nii de, waa Pastef dédiomaïsation la ñu woote. Lépp lu tax si Jomaay te raxoon leen, ñoom waa Pastef dañu ko bëgg a raxas ba mu set, jël seen yoonu bopp. Mi ngi nii: le plan ourdi par Sonko pour isoler le président, le Conseil national, l'arme fatale donc de Pros. Les caciques perdent donc la voix, les radicaux occupent l'espace. Ndax dafa mu nekk ni si ñoom am na ñoo xam ne dëggal nañu seen bopp, wane nañu ne foofu la ñu féete, ñu ngi dem ci plateau yi di ko défendre. Donc ñoom na bëtuñu benn yoon. Li ci kanam raw li gët. Vox Populi ñu ñëwaat ci ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Gueye bi UNIS, nee na Sonko et Pastef ferait pire que Macky Sall et son régime s'il avait tout le pouvoir. Ne bu fekkoon ñoo yor pouvoir bi, ñoom waa Pastef ak Ousmane Sonko, Nee nañ luñ fiy def dana doy waar lool.
Mais dictature moom.
Moo wax de.
Non, moo ko wax loolu koy. Sonko.
Waaw.
Wax na lu xeetoog loolu.
Wax na lu xeetoo lool.
Waaw.
Maître Tine ci Point Actu moom it wax na. Mi ngi nii: le président reste maître du jeu. Dissolution Assemblée nationale ak Bara Dolly la mu ca doon junju, Bara Dolly Mbàkke. Kii nga xam ne mooy maître Abdoulaye Tine bu ngi koy leeral ne ko wax fa dëgg ba fii ñu toll nii nag, loolu moom pouvoir njiitu réew la, président Bassirou Diomaye Faye. Kon nag bi yeboo mu xoolaat bu baax na muy waxe ak na mu ciy doxe, nañ ci bàyyi xel. Maître Abdoulaye Tine moom andi na ci ay leeral.
Article 52.
Waaw.
Ba article 52. Suspendre institution yëpp, loolu yëpp doole président.
Doole président la. Kon moo yore doole ji.
Ci la bokk.
Ah waaye Sonko nee nag ay buñ laalee assemblée.
Bu ñu laalee.
Assemblée.
Moom yow daal, yow sa waay yow.
Ah, sa waay la.
Bu ko bëggee laal yow sax du ko laal. Yow daal Mame Mbaye ak président, yow sa waay daal.
Moom dañuy fàtte.
Président da bëri doole de.
Hyper présidentialisme lañ nekk
moom gënal ma quoi man.
Ah.
Mais malheureusement loolu nekk suñu constitution.
Moo nekk suñu constitution.
Malheureusement.
Mi ngi les Cheikhou Chérif yi prolonge donc la série macabre, ndax nag accident amati na de démb.
Moom la grand.
Waaye tam Cheikhou Chérif yi itam. Cheikh Chérif yi dañ leen di.
Dégg nga ci lu ci El Hadj Malick Ndiaye wax?
Lu mu waxati?
Assemblée ci Cheikh Chérif yi.
Mu ne.
Moom il a été ministre des transports.
Waaw, nee na dañ ci jël ay sanctions yu mat sëkk.
De mais ni mu ko waxee, comme man ni mu ko waxee ak liñ ciy layam layam yi, man mooy sans problème, loolu laa mënta ko.
Lu mu ci wax?
Nee na Cheikh Chérif yi bu ñu ko jëlee Europe indi ko fii nii, dañ koy modifier.
Ah, dañ koy modifier.
Nee na dañ koy modifier. Léegi nag ci modification boobu nag moom mooy indi li ci ëpp problème di am. Mais moom nan la nekk ministre des transports, réglé wu ko, nekk président assemblée nationale mënu ko réglé, ba pare toog naan non, dinañ ci jël ay matukaay. Boobu nit ñi ñi ngi faatu ñoom tous les jours.
Doy na waar.
Fii de.
L'exclusif nee nañ fii réew mi toll, wàllum njàng mi bu ñu ko sëweewul de ci 3 weer yi de, njàng mi dana yàqu de.
Yàqu na déjà.
Ndax lii xeeñ neexul benn yoon. Waa COSYDEP ñu ngay sonné l'alerte nationale. Sauver l'année par des réponses exceptionnelles et urgentes à 3 mois de la fin. Donc fu mu nekk at mi jeex na ba noppi. 9 mois la, six yi dem na, ñettee ci des.
Mais kan mooy sauver année bi?
Ak nguur gi.
Ah, président de, parce que ñu bari moom ils ont disqualifié le premier ministre.
Dañ ko disqualifié ñoom.
Ah oui, dañ ko disqualifié.
Ah. En relief ñëw na ci Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne mu ngay chargé nguurug Diomaye ak Sonko.
Nee na ce pouvoir ne fera rien d'important pour le Sénégal. Kon nag amul yaakaar moom Cheikh Omar Diagne, amatul yaakaar ci nguur gi. Nee na bu ñuy xaar ci nguur gi ngir def fi dara lu am solo, boobaa bi boo ñu dem tëri ba jamono neex, parce que ñii duñ fi def loo nga xam ne nii dina ajum ngooñ. Le Peuple quotidien nee na bébé de l'année, avec ou sans décision de justice, nous allons récupérer ces bâtiments. En tout cas, yéenekaay bi Le Peuple quotidien daal dina ci dikk bu baax, quand l'État devient spectateur de sa propre humiliation, parce que nag bu ñu fàtte ne kon.
Mame Matar Gueye lan la wax moom mu ne?
Anamu, anamu.
Ba nga ca Vox Populi.
Anamu Mame Matar Gueye sa Vox Populi, anamu.
Nee na sàkkum tib gi dañ koy tere ci réew mi.
Mame Matar Gueye bu Jamra moo ngi nii ci Vox Populi. Mu ne j'ai donné la fameuse liste des 635 homosexuels aux gendarmes. 635 donc, moom joxe na chiffre bi. Il a ajouté, dit-il, avoir donné dans une clé USB une liste d'une quarantaine de groupes WhatsApp par lesquels les homos recrutent les jeunes. Il dénonce les attaques de Sonko. Il m'a porté tort. Le véritable donc souverainisme commence par barrer la route aux lobbies venant de l'étranger qui veulent nous donc imposer leur code de conduite. Moom de moom fi mu samp ba tey fa la samp de.
Dëgg la wax de, dëgg rek la wax.
Waaw, moom Mame Matar Gueye bu Jamra mu ngoog. Acca ñu dem ca waa fédération ba. Gis naa li ngeen ci wax sànq. Fédération bi de ñoom dañ doon defante ñoom, lu xew noonu? Ana ñu sax?
L'Observateur.
Mi ngi ci L'Observateur. Très bien.
Mi ngi sax Tribune.
Mi ngi ci Tribune. L'Observateur faram fàcce ko. Maanaam mi ngi nii. Mi ngi nii. Démb réunion COMEX bu Fédération sénégalaise bu football tàng jër. Ay saaga nga fay dégg, ay menaces, ay règlement de compte bu may saf Assemblée nationale bii nii. Defante bu dul jeex. Ay yow waxoo dëgg.
3 mois, 4 mois nam nañu Augustin Senghor.
Ah, ñoom ñu ngi si 3 mois, 4 mois nii. Lii yëpp xew fi.
6 mois yooyu ah.
Ku si nekk la nga xamaloon sa moroom yebbi nga ko sa place publique, sa penc ma. Diggante ki nga xam ne mooy Amadou Kane, président bu ONCAV, Abdoulaye Seydou Sow, secrétaire général bu Fédération générale football, ak Yaya Balde, la ligue bu ligue bu Kolda, kenn mayu sa moroom dara, kenn mënu téye sa moroom.
Te coowal xaalis di nga ko ci dégg de.
Coowal xaalis.
Bañ dem ba ci kanam.
Bakary Cissé ak Pape Sidi Lo moom, ñoom wax fa dëgg neex Yàlla, ñoom it médisance la ñu wootee jëmale ci président bu fédération bi. Ña ngi koy accusé de moo bi diis na nag fumier, di menacé na ko dinañ porter plainte. Diggante Modou Fall bu AS Pikine ak Babacar Ndiaye bu Tëngéej FC ak Ligue Pro, ñoom it dañ doon àddu jëmale ci indemnité yu COMEX bi ak politique d'isolement bi nga xam ne dañu ko gis ne président bu Tëngéej FC noonu lay doxale ci yéenekaay bi. Bakary Cissé nee na fu mu nekk wax fa dëgg dañu gis ne fédération bopp lay doxee, au lieu mu doxee tànk waaye bopp lay doxee, te lii fa ñu jëm du neex benn yoon.
Non, te Tribune bind na, nee na 17 marabu nan nañ ko fayee.
17 17.
Loolu Tribune Sport, Tribune Sport la.
Tribune Sport malheureusement dikkut. Anam Tribune Sport ñëwul.
Ñëwul.
Tribune Sport anam. Mais bon, ñu dem ci Odia comme Tribune Sport fu mu nekk nii.
Waxtu wi jot na de.
Waxtu bi jot na.
Mi ngi nii si digg bi.
Odia ngi nii. Waa Odia moom fu mu woote? Kii du Barthélémy Dias, kii Bougane. Moi je vais les rattraper avant de les dépasser. Waa APT ñoo nekk nii. Kii kan la? Barth. Je fonce sur eux avant de les doubler. Bàyyi duñu ay Cheikhou Chérifou alma kii Cheikhou Chérif yi kat ñooy soog accident te ku nekkaa ngi bëgg doubler. Kii mi ngi ci coalition APT, kii mi ngi ci coalition Diomaye président. Ku si nekk bëgg defante. Opposition bi noonu la ñu taxawee. Ay ca la gën a fës si bi la jotaay xibaar, ab ndaje bu war a am tey jii diggante.